Xamul mooy avocat Ndiaga Diouf. Te maître Moussa Sarr mooy avocat wu presque activiste yëpp. Bi ma ko laajee question boobu, ne ko: "Maître Sarr, man daf ma jaaxal trop, lan moo taxoon moment boobu, parce que ñun ñëpp d'accord ñu woon dans ce système." Mu ne ma: "Mais Ndiaga Diouf di sénégalais, ay conditions yu tax famem mu dem di daani dooleem, neen dafay am ñu muy garder ak yooyu, mu génn àdduna, dañ ko war a lâcher, y compris ni may défendre bu ngeen di défendre yéen it seeni cause nationale, ñu bëgg leen ci abaat." Xam nga loolu rek doy na jàngat.
Donc ni nga ko bëggee présenter les Sénégalais comme un voyou.
Waaw, comme un te maître moom laa wax ci kaaw Adji Sarr, ma ne leen même Adji Sarr bu dee dafa def loolu aussi tamit dafa am deuxième sens. Su dee dañ ko utiliser wala ñu use ko, parce que même les morts sax dañu am dignité, ndax dañ lay wax sàng ko, rafetal ko, defaral. Tey maître Moussa Sarr bii nekk avocat boobu, tey taxawaay bi mu am ci procès bi pour que ñu delloowaat
Mais benn question mooy ëlëm sama xel bi, te yow yaa ngi woon foofu ne dama bëgg a xam, est-ce que ce jeune homme, il était armé?
Non, xam nga li ma wax mooy jeune homme bi, li xew ñëpp gis nañu Barthélémy ak déclat man j'ai tiré, dem leen hôpital xool.
Voilà.
Mais xam nga dëgg bu jotee, xam nga moom laa wax gars yi, dama ko wax ay ñoom Thierno gars yi, ma ne grand yi parfois foofu laa leen di mere. Que booy leen toppit du del, ndax man war nga ma mën a diriger bu dee maa ngi ànd ak nit mu am xew-xew, waxuma ko dëgg. Parfois, souvent j'ai l'habitude de le dire. Damay wax ni ay ñoom Khalifa sax, man parfois loolu tax man parfois du ma d'accord ak ñoom, da ngay wéet ak ñoom ñu ne d'accord ma kii système am, ba pare génn ci mbedd bi wax leneen.
Autre chose.
Bu ni Idrissa Seck di comporté woo ci biir bokkul ak ci biti. Mais même reproche yi ñuy def Macky Sall ak yooyu, moom la ñuy comporté woo. Tey bi ñuy jël maître Moussa Diop mu def deniers publics, ñu boole ko ba defal ko liste, dugal ko ci. Pourtant maître Moussa Diop dafa am suuf bu mu jaay ca mairie ba, mais dañ ko def protocole saalu Ousmane Sonko tey ba yeewi moo ko kii. Donc ñooñ bu ñëwee pouvoir, bu ñu ñëwee tamit mën nañ làq seeni ñooñ, parce que ñu ngi koy wane fii. Donc moom laa lay wax ne la bi xew-xew amee, ñu dem atte ko procès. Tey kër Ablaye Wade bi ñu doon xeexal tey, bu sotti woon dañuy ànd ak waa Yewwi ci même élection bi. Li ma mën a condamné kay mooy 10 ans bi dossier bi nekk, li Barth wax ni bi mooy nañ dem dernièrement procès ñu àtte ko, parce que li ma doon woon d'accord mooy Barth taxaw ne du ma wuyu ji, comme la ma bañoon ci Ousmane, mooy coow li foofu laa doon xaar mu taxaw ne du ma dem, mais dafa ne damay dem, mais bii nag dama bëgg ngeen àtte ma. Ba pare am na droit am ay avocat am aussi ne non lieu la bëgg wala leneen, parce que li tax mu interjeté appel, moom moo interjeté appel ba ñu wax ko ni da ngay def loolu. Ñoom ñi koy investir xamoon nañ ni dafa am dossier de justice, mais xëy na ñoom pour investir ko rebondiraat politiquement, indiwaat ay polémique, parce que ñoom xam nañu li ci seen biir, parce que ba dañuy utiliser ay occasion pour politiquer ko.
Mais ñoom tamit loolu la ñuy dénoncer aussi de l'autre côté.
Mais moom laa la wax ne la il faut que ñu li gars yi xam nga sénégalais 60 ans nee nañu ñoom politiciens yi rek ñu war a di politiciens yi aussi nax ñu napp ñu ba nga xam ne ñoom nee nañ ñoom rek la ñu war a xool, mais du ñu xool ku mel ni Abdourahmane Sow, du ñu xool ku mel ni Ndiab wala keneen ak keneen, du ñu xool ci loolu. Ñoom dañu ne fexe ba ñoom lañ wane ni ñoom ñooy vrai leaders yi, ñoom rek ñoom la ñu war a xool, ñoom rek la ñu war a déglu. Journalistes yi aussi même chose.
Mais
que ñoom rek la ñu war a invité, ñoom rek la ñu war a waxal.
C'est vrai, am nañ ci part de responsabilité bu mag par rapport ak dëkk bi nu muy
Moo tax no foofu may permettre ba à ce que nañu ko atte, parce que li Barth wax dama ci ànd. D'accord ma nag, parce que bu ñu nee bu ñu naan ay sale nervi
di attaqué, moom atte na boppam ba pare.
Waaw, mais xam non dafa def non, mais problème bi mooy xam nga Barthélémy ñoom c'est que dañuy yéen la ñuy wax, xam nga Khalifa Sall, Barthélémy moo ñu wax ça ne passera pas. Moo ñu daan wax duñ ko fi mës a kii, atte wuñ ko ba mu génn, bañ fàtte ko ci kaso bi ba ñu génn. Ñoom ñu doon wax ça ne passera pas, fu mu mujjee?
Mais
C'est que buñ tiimee micro yi ñu bari, moo tax foog ñu rationaliser presse bi aussi, parce que bu micro yi bari sa bopp day tàng. Boo ñibbee nga dégluwaat sa bopp naan est-ce que maa doon wax lii, parce que micro yu bari tamit mën na la yóbbee. Il faut que ci gars yi commencé di def ay études ci loolu.
Abou, léegi bu ñu xoolee événement mars dernier yi nga xam ne pa xewoon na, nga xam ne ku mel ni comme Ousmane Sonko, le dossier Ousmane Sonko, Adji Sarr moo taxoon xale yi génn ba mu am 14 morts. Ousmane Sonko woote woon l'ultime combat, xaw ma combat mortel, le dernier combat, voilà quoi, ay termes de va-t-en-guerre. Tey jii ce même Ousmane Sonko accompagné de son ami maintenant Barthélémy Dias, ñu owaat pour la jeunesse aussi génnaat accompagné waat Barthélémy Dias ci jugement boo xam ne lu normal la. Est-ce que loolu doo tiit?
Boo déggee ay responsable aussi di appeler waat la jeunesse pour ñu génn, te même pas 6 mois de cela ñu gis ne ay ndaw ñu ngi dee, ñu mel ni comme leur mort dafay nekk une impunité totale ci dëkk bi.
Non, mais xam nga lu tax man du ma def du ma, parce que man boobu ba léegi nañu génne depuis 2011. Ñu ma gis 17 morts yi dee, man am naa ci part de responsabilité, parce que dama leen jox information, manipuler leen, parce que ci benn moment, parce que dama bëggoon ci biir bi ma découvrir ni ci biir ñi doon xeex, ñoom ñëpp, ñoom assise nationale yi taxu leen woon jóg. Ñenn ñi ay chef d'entreprise la ñu woon, ñenn ñi ay ONG internationale yu seen dëkk mere Ablaye Wade duggoon ci. Bi ma ko découvrir man, au niveau de la commission orientation stratégique, si laa waxaat ni système buy taxaat ma génnee ay nit pour wax ak ñoom, ne leen lii la ak lee, yeewu naa, du ma ko def. Mais boobalee damay sensibiliser nit ñi, di leen wax ni combat bi nekkul ay wàcc ci mbedd bi teg violence, parce que vrai combat yi ñu war a toog ñoom ci table yi négocier ko, ñoom duñ fa toog. Wala bu ñu régler seen problème de démocratie électorale ba pare, dañuy bàyyi question démocratique, économique yi, question sociale yi, question yooyu. Parce que foofu la léegi nag ñoom ñooy woote. Ñoom bañ na ko ba dañuy wax ne du ñu woo seen bopp, dañuy wax ni jeunesse bi ñu ngi leen di woo. Mais ñun bu ñu wootee, ñan ñooy wuy ji? Xam nga bi ci wuy ji bi mu amee 14 morts, Mamadou Diop bi dee Mbour, dee dans les champs de l'honneur, réinsertion fonction publique sax defaluñ ko ko, fàtte nañu ko, fàtte nañ njabootam, fàtte dañ daan def chaque le 31, politiciens yëpp yi nekk pouvoir dem këram. Fàtte nañ ko, perte et profit, te pourtant mu ngi deewee champ de l'honneur.
C'est vrai.
Bi loolu amee, am na ci ñoo xam ne 17 yi, am na ci ñoom ne xamatuñ leen sax. Am na benn jour ku ma woo di ma laaj ndax doo ma jox liste 17 personnes yi décédé woon yëpp. Fàtte nañu leen. Bi 14 morts yi passé jàll nii, bi mu amee, dama ne déggoo ci militant politique. Bi xew-xew bi amee, Serigne Mountakha Mbacké, Serigne mu tedd mi, moo yabal Hizbut Tarqiyyah ba mu leen joxee 50 millions yi sax, ne leen de 2 jours mënuñu waxtaan pour xool nuñ ko si la jël yëf yi jox ko Atou Diagne. Moo massawu njaboot, jox leen xaalis, indemniser leen, daal di ne kat jàmm bi coow bu mu fi jógaat. Ñu demaat tiim ku mel ni Ousmane Sonko, tiim sëriñ bi, wax sëriñ mu musul meree, mu mere mu ak attitude, ne ko wutin dafa am l'islam sax da daan daanul def lii. Mais ñoom sëriñ bi, Sëriñ Mbaye Sy Mansour, ñëpp d'accord nañu ni génnee ndaw ñi ñu xeex ci mbedd bi, seen bakken tëru ci. Yow mi ko def, Mahi Niass, ba mu defee déclaration boobu, parti boobu ñoom sawaruñ ci. Bi mu ne ki woote, ku woote bu génnee da nga ci am part de responsabilité. Yow mi woote tamit dem, yéen ñiy songuloo nit ñi, policiers yeeg gendarme. Mais loolu ñoom seen part de responsabilité ak jeunes yi leen di déglu. Xam nga jeunes yi leen dégg ba nga xam ne ni mën nañ ma tiim man saaga ma. Ngay gis jeune boo xam ne yaayam amul lu mu lekk, amul lu mu naan, amul fu mu dëkk.
C'est vrai.
Nga gis jeune buy taxawaal boo xam ne moom ki muy jàppale am na 10 garde corps yu muy fay, dëkk ci ñaari étage, jàng ci école sénégalaise bi ba am li mu am yëpp, tiim ko mu koy saagaloo Abou Diallo wala mu koy saagaloo Abdourahmane wala mu koy sosloo. Jeune boobu nekk ci cette inconscience, man dinaa taxaw di ko di am lu may wax ak moom. Nga am bu ma moytuwul sax, man ñi may saaga, di ma menacer, di ma attaquer, du pouvoir, opposition la. Moo tax bu ñuy wax question violence boobu ak ay parti pouvoir ak ay nit, les vrais nit ñu ngi ci biir opposition bi. Les vrais dictateurs et les vrais nervis ñu ngi dans l'opposition, parce que pouvoir ba mu daj kenn mësul si taxaw ne la lii ak lee. Te li ngay wax Macky Sall, li ngay wax jabaru Macky Sall, li ngay wax doomu Macky, li ngay wax Mahmoud Saleh, dañ koy dégg comme ñoom ni ñuy déggee. Dégg naa Pa Makhtar Diallo di ko wax barki démb ne boo waxee ci pouvoir dañuy tàcc ñoom, boo waxee ci opposition ñu attaqué la. Barki démb dal na ma fi ba ma wax ne Khalifa Sall dafa trahir Soham Wardini, ay njabootam génn taxaw di wax. Ma ne ko ba ma naan Khalifa Sall dafa war a génn, da ngeen ma doon tàcc, parce que bi ma nee dafa trahir ngeen taxaw di da ngeen di nax seen bopp yéen. Parce que c'est normal aussi, parce que encadré.